كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus import export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus import export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus import export ak si na.
طريق
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss, mi ngi si yoonu Daaru Muxti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seen i gëstu. Dama ni yemb na fi alquranul karim, ulumul quran, ulumul xadis, am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind, bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fi daal ci maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof, ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke.
Bokk yi, gannaaw ba nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi yépp, di leen sant la Yàlla ci lañu taxawoon fii daaw ñaan ko bi at mi catee nii mu catee. Ñaanoon nanu ko fekke ko te tal ko, may nañu ko, ñoo ngi koy ñaanaat fekke war ko déwén te tal ko. Mu mel ne at mu cate nii mu catee, nit ki war na caa xoolaat gannaawam, gën a gàttal ay mébétam te gën a defar ab xolam, pas-pasam, gën a defar ay jëfam, te xam ne at mu jàll dig baa ngi gën a jege si. Waxuñu sax am at, waaye weer wu jàll, waxuñu sax weer wu jàll, waaye bis bu jàll rek dig ba mi ngi gën di jege si. Kon boog bu am at catee, am at di dëgmal ci lu gàtt, waris na koo teertoo moom at moomee di ñëw tuub gu wér gu dëggu ci nun, xool la ca gannaaw lu ca melut na mu war a mel, ñu fas yéene at mi ñuy dugg moom, ginnaaw bu nu ñaanee Yàlla fekke cottite la, mu ànd ak jëf joo xam ne lañ cay réccu du bari. Lañ cay réccu mooy lu teewoon rek ma baril ko, ndax kat suñu boroom la mu waxoon du dañ: lan yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Lan moom ñi xam làmmiñ woowu nee nañ la muy dàq du mas a am. Ab dig mi ngi daw di ñëw te du fomm, te dig ba la muy dige mooy faatu. Te faatu suñu borom wax na ci alxuraan ne ku xëy ñu ne ko ku def nangam du dee ci bis bi, lu mu laaj dana ko ko jaral. Waaye xamut ne moom daa defe ne deewaa ngi ci ginnaawam mu di ko daw, waaye dee ngi ci kanamam. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. La ñu cay yóbbu nag mooy bis yi, weer yi ak at yi. Kon kenn ku ci nekk at mi bu koy teertu na tuub duggaale ko ca, fas yéene lam defoon ba tax muy tuub du ca dellu. Yàlla xam na mu xam lam séq ki nit tañ xam ko it, mu fexe ba kenn ku ci nekk mu delloo la la nga yor, lam la yoreeloon, su dee alal, su dee ay wax, mu dem ba ca yow mu ne wax naa la nangam, jéggal ma, ba muy dugg ci at mi set wecc. Abdul Ahid Mas'ud daana wax ne bu amee lu muy rëccu ci dundam Mooy bis bu jant bi sooyee, saa bu jant bi sooyee, la muy rëccu mooy wóor na ko ne ak ab diggam mi ngi gën di jege si, manam di gën di yées tam, di gën di mi ngi dox jëm ci tële daal, mi ngi dox jëm ci tële, bis bu set mi ngi dox jëm ci tële, ay fanam di wàññi ko, te wóor na ko ne bis bu dem lu mu ci defutoon dutu ko ca def, weesu na. Doy na sëkk rëccu. Kenn ci ñu baax ñi nee na ku dund bis ba mu àgg, waxutum at, xëy jant bi fenk fekk ko fi ba so, mu wóor ko ne moom amut lenn lu mu ca taxawe, lu mu waroon a taxawe, moo xam muy lu mu war a def def ko digganteem ak doomu aadama yi, jaami Yàlla yi, wala farata ju mu war a jooxe te jooxewu ko. Xam nga ne moom fay moo fa sës, bis ba jàll na, wala boog bis boo xam ne tàmbaliwu ca lenn lu baax, yal nañu ci Yàlla musal, wala sàkku jiwu ca benn tomb bu koy jàngal lu koy leeralal diineem wala mbirum addunaam digganteem ak jaami Yàlla. Nee na kooka teg na bis ba àq, bis ba dana ko layoo ak moom, te su layoo ak moom dana ko yey, ndax dara jotu ko ca woon. Jant bi fenk na ba so, duxut ci dara lu am njariñ, joxewut jenn farata. Nee na bis boobee dana layoo ak moom, te su yayoo moom dana ko lay, te dana ko yey, te kenn tooñu ko, moo tooñ boppam. Wax nañu it ne yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñépp njuumte mën na leen a dal, waaye nag bu ñuy tànn ci nit ñi te ñépp mas a juum, ña ca gën tane ca moo ñi nga xam ne saa buñ juumee nangu ne juum nañ, ñu tuub, ndax Yàlla ne innahu la yuhibbu zalimin, li muy bañ bañ ko tooñ, yuhibbu tawabin. Kon fexe ba bokk ca xaaj ba gënal Yàlla, bu am jot bu am at dee dem, kenn ku ne moo gën a xam boppam, la mu wéet def ko xam na ko, la ca nit ñi xam xam nañ ko, na tuub fas yéene du ca delluwaat mukk, bala ko daloon ci at mi bañ koo dalaat, ndax kat at mi ñuy dugg Yàlla rek xam, ñun nag Yàlla nañ ca bokk, waaye Yàlla rek xam kan moo koy dundaat ba mu jeex. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tuub tuub gu sell day mel ni ku mus sa am bàkkaar bu ko tax ba tax koy tuub. Meññatum déglu nag nee nañ mooy jéem a topp. Yàlla na nu Yàlla dimbale ban bokk ci ñi nga xam ne suñuy déglu di dégg fas yéene jëfe, waaye Yàlla nu Yàlla musal ci ñi nga xam ne suñuy wax ak ku man di wax, su fekkee la ñuy wax neexut ci moom, bu noppee mu ne ah yow la engagé, sawaun alayna awaazta am lam takun min alwaa'isin, waaraateeg ñàkk a waar ñoo yem ci ñun, li ñuy jàpp jàpp nañ ko ba noppi, kenn mënuñoo wàññi. Yàlla nu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Tuub nag li tax mu jar ko, suñu boroom nee na bu kenn dem ba yàgg mu ne lim def Yàlla mënu ko koo jéggal, wala li ko dal lim def moo ko ko teg, lim def moo ko teg li ko dal, Yàlla nee na du na daal di tuub, rawat nag mu dundum at. Ndax nee na ci Alxuraan su fekkonte ne Yàlla day jàppe nit ñi tooñ gi ñuy tooñ du fi bàyyi kenn kuy dox, waaye nag yàkkamtiwul dara, ku ci ne wutal na dig boo xam ne doo ko romb, te boo ñëwee bu dig ba agsee keroog ngay xam ne lépp dëgg la. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Kooku mooy ki nga xam ne dafa def ab safaan ba defe ne lu ko dal ab safaan a ko ko teg, wala li dal nit ñi safaan bi muy def moo ñam ko siqal ñoo ko koy teg, ñoo ko teg nit ñi. Yàlla nee na déedéet, yàkkamtiwul dara, xam na ni loo wiiri wiiri mënoo ko rëcc. Moo tax tuub mat di gaaw a def. Waaye ku ne ci lam war a nekk ba defee ne moom mii li muy def tamit lam war a def moo tax jàmm amit, Yàlla nee na déedéet. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba.
Ku def lam war a def ba defee ne moo may nit ñi jàmm it, mën naa jëwum, ndax ba mu ñëwagut ku fi nekkoon di ko def, bu demee ba jóge fi, ku ko fi wóotu xamu ko, xamul ña ci Yàlla nangul ba mu ñëwagul, xamul ñi Yàlla nangul gannaaw, te moom fu mu demee rek jeex na. Ida mata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min thalaas, yonent bee ko wax. Ku xas ba faatu moom la mu doon def jeex na tàkk. Fa ida jaa ajaluhum fa inna Allaha kaana bi ibadihi basira. Kon boog at maa ngi noonu, diggante daaw ak ren, ne ku nekk xool lam weesu. Gannaaw Yàlla moo gën a xam ñépp, mu ne Yàlla at mii ma jàll def naa ci nangam ak nangam ak nangam, wax ko ca kaw, teewul Yàlla dégg ko. Waxin la fas yéene réccu. Am na nag boroom xam-xam bu wax ne bàkkaar dëgg bu ko nit ki tuubee ba Yàlla jégal ko ko, nam koy xamee mooy saa su sa am xelam jógul rek mën naa rafet njort. Waaye saa bu koy fàtte di def li ñuy wax israar, di nuur ne loolu weesu na, waaye jamono la woon rek, bu wéyee mu tàmbaliwaat leneen, wala tuub naa, dégg ñu naan tuub leen tuub leen, mu ne tuub naa, bu xëyee tàmbaliwaat. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla dimbale nii ñu ko tàmbale woon daaw ba agsi fii, ñu tàmbalee ko mii dugg si fekki fan yu néew. Yàlla maynu ak wér akuk tal, te nanguloonu jëfe ay ndigalam, te dawloonu ba faaw bàyyi ay tereem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, moolu asnan wala moolu Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا عني.
Moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir suñu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol, escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen bâtiment plus import export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul bâtiment plus import export, évier si mbooleem xeet. Waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité.